Questions, ay laaj. Answers, ay tontu. What is your marital status? Marié nga wala célibataire nga? I'm married. Man marié la. What's your hobby? Lan moo lay neex? My hobby is listening to music. Man déglu musique moo may neex. What is your major? Ban matière nga taamu école? My major is computer science. Man informatique laa taamu. Can you speak English? Mbaa mën nga làkk anglais? I can speak English very well. Mën naa làkk anglais bu baax. What's the weather like? Noo gisee climat bu tey bi? It is a beautiful day. Tey moom daa feex. What time is it? Ban waxtu moo jot? It is 4 o'clock. 4 waxtu moo jot. What's the date today? Tey la kañ? 17th of October. 17 fan ci weerum octobre. How are you? Na nga def? I'm fine, thank you. Maa ngi fi, jërëjëf. What are you doing? Loo nekk di def? I'm reading a book. Maa ngi jàng benn téere. What's the matter? Lan moo xew? I'm not feeling so good. Sama yaram neexul. Can you give me a hand? Mbaa mën nga ma may loxo, maanaam mbaa mën nga ma dimbali? No problem. Amul benn problème. What does she look like? Moom nan la mel sax? She's tall and slim with blonde hair. Moom dafa njool, sew, am karaw yu weex. Thanks for your adorable listening. Jërëjëf ci seen teewlu.